Lii xew fan yi rek, ñu ngi dellu di jaale ñi seeni bokk. Ñun ñëpp suñu bokk lañu, waaye am na ñu gën a jege. Nit mën naa ñàkk lu nekk wuti ko ba mu des ñàkk nit. Am na si ñoo xam ne ñàkk moo leen ca yóbbu, ñu am yaakaar fi barab. Ña ca di ay ndaw, yàlla na seen ndaw mottali ko aljanna. Bokk na ci la koy waral, am na si ñooñ suñ bëggee dem foofee gaa yi dem na muy yombe ci ñoom, loolu du maandu, loolu du ak maandute. Te am na ñu ko yombalal ñoo xam ne wuti wuñ fa dara, ñii ñoo leen fa ëpp yitte fuuf, waaye dañoo lëngoo rek, ku bëgg a dem ñu la demal yow, bu keneen bëggee dem ñu feneti tey dem nan bu kenn dem tey dem, loolu du maandu. Moo ne bokk na ci yoralu ñàkk, ñàkk a maandu cib àtte, ñàkk a maandu ci yamale la war a yam. Waroom xam-xam yi jubóo nañ ci ne ñàkk a maandu dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci jéem a yamale lu yemut. Waaye am na loolu mën naa law ba téqaale ñu bari, ndax ci suñ dundeenu réew ñaare koo jox rek am na ñu war a joxaat, kooku am na ñu war a joxaat, da koo warlu, kooku am ñu war a joxaat. Moo tax ña war a joxe suñ la joxe mën naa yaatu. Maandu googu ma wax nag cib àtte moom la fi Yàlla jëkk a yónni maandu, ndax ba muy laaj ñam doon laaj, laaj boo xam ne moo leen gën a xam, di leen yëgal dama fas yéene yóbbu ca suuf sax ku ma fay nekkal, lu ngeen ci xam. Ñu ne ko ba danga fa nar a yóbbu koo xam ne ki day tuur deret nit ñi, di yàq suuf si, di lekk ger, di lekkum neexal. Mbaadu tuur deret nit ñi nag mooy nit ku ko xañ la mu waroon a am yaa ko rey, ku ko xañ fa mu waroon a fajoo yaa ko rey, ku ko xañ la mu waroon a lekk, la mu war a naan, bu deewee kenn du la ci génne. Bu fekkee tam la ko teg gàcce kersa ba mënta génn ci pénc ma it, ku ko teg ca nga dana leen maa leen gën a xam fuuf, ndax kii ma fay yóbbu dama ko waajal. Waaye ba àdduna doxee dox ba loola jàll ba ci diggante bi it ne woon na yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi'i l hawa. Ba mu koy wax Daawuda la doon waxal rek, waaye ñun ñi ginnaaw jot nañ ca, ñun ñëpp la. Maa la def kuutaay foofu ci kaw suuf si rik, ku ñëw ne àtte ma nanga ko àtte te maandu ci sa àtte te bañ a topp sa bànneexu bopp, fa yudillaka an sabilillah, la ca topp topp ca. Kon boog dañuy xeex ñàkk, baat boobu booy na ay nopp, waaye mbaaru dañ koy def ñu dongo yu mag ya daan def bu ñuy giiroo, jox leen ma ma yët sama waa kër ndax ñu siqaliku suqaliku, ñu jox la nga teg ko ci digg ëtt bi ne jël leen, ku nekk jël, nga ne delloowaat leen ko ci, ñu gën koo séddale mu gën a yaatu, ñu delloowaat ko ci, nga ne ko boobee fuuyu. Kon boog loolu feeg mi ngi am ñàkk du fi jóge. Feeñ na ci mboolem anam yi nga xam ne ñoo moo ŋànk suñu doxin. Ñañ fexe ba lëkkoog ñoom ñuy suqaliku kanam lañ jëm ci suqaliku googee. Waaye ñi nga xam ne ñoo ñi ci des nag dana yeex lool, ndax nit ki boo ko toñee ba ca kaw, buñ daan def li ñuy wax booñu, booñu mooy pëtëmum dimb, waa ji day yéeg ba ca kaw di gësam dimb gi muy wat, ña ko des taxani, ña ko des wuti sawara buñ ko taalee. Loolu moo doon loolu mooy bokka ko di def dara. Waaye su fekkee nit ki dañ koo toñ ba ca kaw, muy def mutt bu mu gis jël ko def ci jibaam, Danaan gaa yi mbaa dara ngi ñëw, mën nañ ko rus na ko dara ngi ñëw rek, waaye xam ne dara ñëwagul. Këyit yi nga xam ne dañ koy jox kuy tukki fu ko neex dem, te boo ko dee seet doxiwut jenn yitte ju am solo. Am na ñoo xam dañ naan may nañ ko soxna foofa lay séetale ji kese, loolu du yitte ci ñor. Am na ñoo xam ne bëñ may metti, ñu jox ko ko mu dem wekk lu bëñam dellu si waat ne fa gam. Am na koo xam ne danaan gëj naa lekk beñeb dugub, ñu jox ko kayit woowu mu ne coow dem dellu si waat. Am koo xam ne moom dana siiw ndeyam ak baayam luñ ndékkee ndékki lu tane ba man bu añ bi ñëwee ñu mën koo jéeg jëlal. Am ñoo xam ne dañuy siiw am añ bu tane ñu naajal ko tuuti ndax bu reer ñëwee ñu mën koo jëlal, te waxuñ ci ñoom dara, geesuwuñ leen, amuñ ci ñoom soxla. Bañ na ñoom itam fii gaa yi dem di dikk nañ ko seeti ba xam ñoo leen du ngeen dem. Te foofee bokk yi ñuy dem dafa am fuñ sàcca Yàlla tuuti ci aw doxalinam. Yàlla xamul frontière. Jaala lakumul arda dalula famshu fi manakibiha, wutalu ko frontière. Ñoom ñooñee it gëmuñu frontière. Foofee gaa yi jëm ñu di leen falang, gëmuñu frontière. Ñoom fu alal nekk ba ku ca am tàggoo ko ñàkk, dañuy ñëw waxtaan ak yow. Soo nangoo ñu bokk ko yow, soo ko nanguwut ñu séddoo ko yow, soo ko nanguwut ñu jël ko ci say loxo nga ñàkk. Kon boog jullit dinañ delloosiwaat seeni xel te geestoonte. Am na koo xam ne ku baax la woon ca jamono yàgg ya, daa am ko taseeg moom ne ko looy liggéeyee? Mu ne ko man de damay jaamu Yàlla rek. Mu ne ko waaw, kon looy dunde? Mu ne ko diw ñoom dañoo may jox may dund rek. Ñu ne mu ne ko ñoo la dàq jaamu Yàlla. Kon boog jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla nañu geesuwaat sunu gannaaw tuuti, xam ne am nañu ñàkk lool, te yéen ñàkk kenn mënulu ko ci bopp.